Asalaamaaleykum wa rahmatullah, chers amis téléspectateurs, ñu ngi leen di ziare waat baax. Yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi safoo Solution TV, ah, ñu ngi leen di ziare waat baax, nekk fii ci Touba Guédé, immeuble Soxna Wali Kébé bu sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Tey nag leçon du jour, message bi mu leen di indil tey mooy wàllu ethnie. Ethnie nag mooy wàllu xeet, ndax dafa bëri ci Sénégal lool, te parce que dafa dem ba Sénégal aada dafee man diine. Mooy kane tey mënoon ngay bëgganteeg nit sax ba dara desul lu dul maye, ñuy indi wàllu raas, kii géwal la wala géer wala tëgg wala yu ni mel. Te wala xadd karam naa ba ni joolaa amul, wala xadd karam naa ba ni géwal amul, wala xadd karam naa ba ni tëgg amul, wala xadd karam naa ba ni lawbe sax amul, waaye wala xadd karam naa ba ni aadama la Yàlla wax, rawatina jullit ak moroomam. Mbokk Cheikh Ibrahima Fall am na ko xam ne bi mu dikkee daa am ko doon ñaan si doomam mu bañ. Bi ko Cheikh Ibrahima Fall yégee, daf ko woo ne ko: "Lan moo tax diw bëgg sa doom nga ne doog ko may?" Mu ne ko: "Dañoo bokkul dara." Cheikh Ibrahima ne ko: "Wax nga dëgg di." Daane ko: "Waaye léegi jëlal sebetiitu pepp bi nga sottil ma ko ci cere ji." Mu ne ko: "Seera Fall, bu boobaa damay yàq cere ji." Mu ne ko: "Pourtant ay mbokk lañu de." Mu ne ko: "Waa léegi jëlal meew mi nga sottil ma ko ci cere ji." Mu ne ko: "Waaw, meew ak cere moom ànd nañ." Mu ne ko: "Pourtant bokkuñu dara de." Jikko ju rafet rek moo am solo. Mbokk, na nga continuer nag di abonné Solution TV. Saa su ne danañ leen indil li gën ci yéen, segg ko ba mu ñor, togg ko ba mu ñor, daal leen koy indil. Buñ ko yekkee rek, yéen ñëpp da ngeen daal di kontaan, da ngeen daal di abonné te ngeen laal cloche bi ngeen di am suñuy notification. Ki leen ko doon dikkee DJ Ale, la voix de Baol. À la prochaine, incha Allah.